Kay.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëy dellu soit ci li nga xamante ne mooy jano ak taskatu xibaar yi gouvernement bi amal démb ci njiital premier ministre Ousmane Sonko. Daanaka dëxën nañu ab livre gu ñuul kukk gañu jagleel Macky Sall mi ñu ne dañoo randal alalu réew mi, alalu askan wi ca nguurug Macky Sall ga woon. Kii di Ousmane Sonko moo ni waxee ne foo ko natt weesu na ko, ndax bokk na ci tool goo xamante ne goo xamante ngay ñëw rek ji daanaka dem, moom la ñu doon yaakaar. Waaye nag ci jamono ji forêt classée moo fa moom la fa njiitu réew mi Macky Sall gawoon daay daanaka bàyyi ak nguuram. Ousmane Sonko ne ñi jalgate alalu réew mi, yoon dina leen topp. Bokk na ci tamit Les Échos xamle ne tey Sonko ak gouvernement am taqal nañu rip nguurug Macky Sall. Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo ak Moustapha Ba, ñoom la wax ne war nañoo layoo ci jamono ji ngir indi leeral ca la nga xamante ne ñoom lañ jot a luubal ci alalu réew mi, ndax Sénégal ci jamono ji bar bor gi ko topp diis na gann. Mu ngi ci yéen bi di Les Échos. Yéen bi di Enquête ne foo ko nat weesu na ko ci ay tuuma yu taratar yoo xamante ne Ousmane Sonko jot na ko tuumal nguurug Macky Sall gawoon mi mu ne daanaka lu toll ci 600 milliards yoo xamante ne dañ ko jëfandikoo, waaye kenn xamul fa mu féete ak fa mu feeñ. Dikkaat na itamit ci bor gi nga xamante moom la Sénégal amee ci jamono ji. Boo ko doon xayma ci lu yomb, sénégalais bu ne war naa mun a fay lu toll ci 900 000 francs ba ci liir yi sax. Démb gouvernement bi moo ko xamle. Leneen itamit critique ne Ousmane Sonko daanaka wëlbati na, jukki na, leeral na jafe-jafe yi nga xamante ne moom la nguurug Macky Sall jot a teg askanu Sénégal, ne daanaka askan waa ngi ci méttit ak coono. Koomu Sénégal demeetul noonu, ndax lépp li fi newoon ci koom nguurug Macky Sall roñ na ko yóbbu. Ousmane Sonko moo ni waxee. Bokk na ci tamit kii di Mamadou Lamine Massaly weddi tuuma yi ni mel, jàpp ne Sénégal amul jafe-jafe, bu amee jafe-jafe ci nguurug Bassirou Diomaye mi lay tàmbale. Bougane Gueye Dany tamit dal na ci gouvernement bu Ousmane Sonko. Mu ngi ci yéen bi Turbine di ñu dégtal gouvernement bi jot na yi tamit wax ni nguurug Macky Sall jalgate alalu réew mek dayoo gañu ne am na ca daanaka lu ëpp 600 000 milliards yoo xamante ne nguur gi def ko jëfandikoo te kenn xamul fu mu ko dugal. Am na ci tamit yeneen i milliards yoo xamante ne bor la goo xamante ne moo tënku ci ndodd Sénégal te mu diis gan. Bu ñu sukkandikoo ci gouvernement bu Ousmane Sonko. Bougane Gueye Dany tamit dal na ci Ousmane Sonko démb, xamal nguurug Bassirou Diomaye Faye ne réew mi metti na te ci weer yi ñu jëm ca lay gën a tar. Askan wi añ ak reer ak ndekki jafe leen lool ci jamono ji. Bougane Gueye Dany moo ni waxee. Yéen kaabi di Source A ne Sonko dal na ci nguurug Macky Sall gawoon, waaye nag Bougane Gueye Dany dal na ci kawam. Yéen kaabi di Source A dikkat ci Sénégal ak jafe-jafe. Bokk na ci réewum Sénégal munta naat, munta dox ci jamono ji, ndax li fi woon ci koom moom la nguurug Macky Sall yóbbaale. Jot na caa tudd ñu bare bari ñoo xamante ne jotoon nañ fa yor ay ndombol tànk, jot nañu layoog askan wi leeral lañ leen dénkoon, ku demee ni Moustapha Ba, Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo, ba ki leen doon sant di Macky Sall. Moom Ousmane Sonko moo ni waxee démb ci jadoom ak taskatu xibaar yi. Yéen kaabi di L'Évidence ne gannaaw bu mu ca jógee nag, Bougane Gueye Dany jot na janook taskatu xibaar yi. Sàmm sa kaddu mi ñu ne day wéy di am ci li nga xamante ne moom la nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko yàqee réewum Sénégal. Moom la Bougane Gueye Dany waxtaane démb ci janoom ak taskatu xibaar yi. Yéen kaabi di Bés Bi Le Jour ne Sénégal bu doonoon gaal goo xamante dafa war a dem nappi ji, daanaka gaal googee mënatul soobu ci géej, ndax yànq na ka ko yànqal di nguurug Macky Sall ga woon. Bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko, jot na leeralal askan wi ni kawteef gi toll ci luubal alalu askan wi nga xamante ne daanaka Sénégal mënoon na fee jaare suqaliku ba faw, waaye nag bor gi tënk Sénégal ci jamono ji diis na lool. Ousmane Sonko ma ngay wax chiffre ya, daanaka gàkkal na nguurug Macky Sall. Livre gu ñuul kukk la ci génne. Yéen kaa bi di Réew mi Quotidien moo ni waxee yor yor bi di ñu xam rek Ousmane Sonko premier ministre ne daanaka yorinu nguurug Macky Sall moom la xëy jukkil askan wi démb ci ay kàddoom. Xamle ne lu ëpp 1000 milliards yoo xamante ne dañ ko daanaka leb ba noppi, kenn xamatul fuñ ko dugal ci nguurug Macky Sall ga woon. Bokk na ci tamit am na ci lu tolloog 600 000 milliards yoo xamante ne nguur ga def ko jëfandikoo ba noppi.
Te ba fii kenn xamul fu mu féete. Ba tax na Macky Sall jot na mu leeral Amadou Ba ak Moustapha Ba ba ci Abdoulaye Daouda Diallo, ñoom ñii le war nañu leeral ci kanamu askan wi. 24 heures ne li xew ci nguurug Macky Sall lu kenn mës a gis la, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi tukkee ci Ousmane Sonko. Yéen kaabi di Le Quotidien jàpp ne ñi fexe ñi liwbal alalu réew mi dañ ko waajal, xam fan la ñu teg seen tànk ak nañu naka la ñu roñee alal googule. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi tukkee ci gouvernement bi, bor gi nga xamante ne bàyyi nañ ko fi, bor googee sénégalais gu ne war naa fagaru fay ko, ndax toll na ci 900 000 francs sénégalais bu ne ba ci liir ya war nañ ko fay. Yéen kaabi di Le Mandat ne chiffres yi nga xamante ne moom la gis ne nguurug Macky Sall noonee la yore woon réewum Sénégal, teg na ko ci taabal ji démb. Premier ministre Ousmane Sonko ak ñam ca feggool jaru gi ñu dénk wàllu kaaraange bi réew mi jàpp ne ci yile dossier yoon dina ci gëstu liggéey ko nam ca ware. Bokk na ci Le Mandat dalal Bougane Gueye Dany dal na ci nguurug Ousmane Sonko. Yéen kaabi di Las ne Sonko jot naa jàkkaarloog taskatu xibaar yi, gouvernement bi jot naa leeralal askan wi ci lu bëree bëri ci doxalinu nguurug Macky Sall. Waaye Las xamle ne Sonko door na démb campagne électorale am jëm ci wàccaayu tànneefu député yi yooyu la élection. Yéen kaabi di Le Quotidien ne déclaration de politique générale moom la Sonko amal démb, yekk lu mel ne xeme nguurug Macky Sall ga woon. Yéen kaabi di Le Quotidien kenn ci nguurug Macky Sall ga woon fanaan na guddeem bu njëkk ca kaso di Lat Diop jiite woon fii LONASE lañ koy toppee di luubal alalu askan wi. Yéen kaabi di Le Quotidien moo ñu ko yeggee. Yem ak fu ñu jeexale xëtu yéen kaay ci tënk, daañ ci dikkat incha Allah na mu gën a yaatoo.
Revue de presse bi ñoo ngi ci ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Serigne Cheikh Ndiaye Njare nag Serigne lasraar bu Yàlla baaxal la, yàgg ngeen ko dégg fii ci kër gi. Moom nag dafa indi xabaar bu neex jagleel ko ñi muy jëflanteeg, ndax Serigne bi tournée bu mag la bëgg a amal ci weeru septembre jàpp weeru octobre. Tournée boobee bu jugee ci Sénégal, réewu Gambie lay njëkk a dem, fu ñu naan Sénégambia fa lay dal. Kon waa Gambie xaar leen ko foofee. Waaye bu jugee ca Gambie dina wutali réewu Maroc. Maroc googee ca Casablanca lay dal. Kon waa Maroc xaar leen Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Waaye bu fa bàyyeekoo dina wutali réewu France. France nag bu fa demee ca Paris lay dal. Waaye nee na ma Bordeaux nag mënuma faa ñàkk a dem, ndax Bordeaux googee am na ñum fay jëflanteeg. Waaye bu bàyyeekoo ca réewu France ma ngay wutali réewu Allemagne, dëkk bu ñu naan Berlin nag fa lay dal bu demee ci réewu Allemagne. Kon waa Allemagne waajal leen. Bu jugee Allemagne nag réewu Espagne lay wutali, ca capitale ba di Madrid nag lay dal. Waaye fi muy tëjee tournée boobee moo di ca réewu Italie. Italie googee ca Rome la sëriñ bi di dal. Kon nag waa Italie waajal leen tournée boobee nga xam ne Serigne Cheikh Ndiaye Njare war na koo amal. Moom Serigne Cheikh Ndiaye Njare nag dina yëngu ci mbir yu bari lool. Bokk na ci tawat yi sonal askan wi, na ci hémorroïde, ndoxum siti ak néew kattan ci ñi ma ko sañ a wax. Waaye sëriñ bi tamit Yàlla may na ko lool ci wàllu listixaar, noo bit Yàlla may na ko ci. Sëriñ bi tamit am na ndomba yu baax lool. Bu ngeen jëflantee ba mu jox la ndomba yooyee di nga xam ne kaaraangee ngi ci. Waaye ku ne tukki tamit di nga wax passeport. Wàllu passeport it Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit am na beneen saafara bu doy waar. Saafara boobee day maye xaalis. Bu ngeen jëflantee ba mu jox la ko, Yàlla dëppale seeni mbir, di nga gis ne yow mi coppite am na ci sa wàllu am-am. Sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la. Numéro bii ma leen di waaj a jox ci ngeen ko mën a woowee, moo xam WhatsApp la wala appel, muy 78 475 27 82. Numéro boobee la ñu mën a jotee Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Képp ku jokkoo ak moom Yàlla na sa aajo faju.